Na ku yàq dëgg la man li may laaj.
Toujours dans votre journal People de la semaine, à la présentation Seydina Tange Tandian Serigne Saliou, samedi 11 décembre 2021. Comme ni ñu koy defee saa su ne rek, léegi nag dañuy dem ci benn rubrique boo xamante ni dañ ko tuddee VAR. Su ngeen déggee ñu ne VAR nag, mooy waxu politicien, liñ fi waxoon démb ak lu ñu wax tey. Nañ dem seeti kàddu Bara Gaye, lan la waxoon ci Amadou Hott, ministre des Finances.
Ah, taskatu xibaar yi, métier bu
Yàlla dogal na, comme ñeneen ñi nga xam ne dañoo nekkoon Benno Bokk Yaakaar, ñàkk nañu fayda ba nga xamante ni ku fi ñëw barki Dembo Njaay, ñu ne dañ koy topp ci wàllu politique, ñoom ñoo xam, ñoom ñoo xam.
Kii bokk na ci ñi ñu yar, ndax ñoo bokk benn koñ. Donc mu nekk koo xamante ni yàgg nañu suivre ñuy dem di jàngi ba Yàlla dogal mu génn ñëwaat tey, am responsabilité bu toll ni yore ministère de l'Économie, du Plan et de la Coopération, nekk doomu Yëmbal. Déguerpissement, muy wàllu route, muy wàllu jumaa ju mel ni, te loolu yaakaar nañ la ci, ndax portefeuille bi nga yor du portefeuille bu ndaw. Donc jàppal ni ñu ngi lay tàllal loxo ngir li nga xamante ni moom manqué woon Yëmbal, nga mën ñu dimbali mu mën fi am.
Kon yaakaar naa ni ñoo ko seetaanandoo, muy Bara Gaye, maire sortant bu Yëmbal, sama xarit, mon ami, mon frère, nekkoon foofu ca PDS, mu jékki-jékki yolleeku jaar ci parti PUR pour bokk ci coalition Yewwi Askan Wi. Dégg ngeen kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati woon na ko, teg ko ci kii di Amadou Hott, nekk ministre des Finances, muy ak kàddu yoo xamante ni ak kàddu yu mu indi tey benn méngoowu ci. Mooy li may wax chaque fois rek, à chaque fois Sénégalais yi, politiciens yi, su élection jotee, ñu ñëw taxaw seen buntu kër, porte à porte, woo leen, def meeting, joxe t-shirt, joxe ñàngam. Jàpp leen ni képp koo xamante ni politicien la, yaa ngi wax wala yaa ngi xas sa nawle, bu mu tax nga dóor sa doom, bu mu tax nga xas nangam. Seen intérêt la ñu gisul foofu, moo tax ñu taxaw jox la. Ëllëg suñu gisee seen intérêt, ñoom ñooy changé waat yére ci lu mu gën a gaawee. Xam nga dañuy naan kakatar, maanaam couleur bu mu gis noonu lay mel. Politiciens yi ñoom ñoo raw kakatar. Muy vaar boo xamante ni indil loolu nañ ko ci Bara Gaye. Kon toujours askan bi, yéen laay waxal, ñi ngi jëm ci ay campagne électorale, maanaam le 8 janvier lay tàmbali. Bu leen benn politicien jaral ngeen génn di xeex, bu leen benn politicien jaral ngeen bañ a ndékki wala bañ a añ wala bañ a reer. Ñi leen di yeb ci ay kaar, dem di leen jox ay sandwich wala di leen jox ay ceeb, ngeen koy def ci ay mbaxane, gisoon nañ ko fi. Bu leen benn politicien taxal ngeen di yuuxu ba seen baat yi di xuur, meew gorolia bi ngeen naan sax du ngeen ko mën a fajoo. Élection yi su paasee, amatuñu seen jot, taluñu leen, lijjantiwuñu leen. Seen bureau su ngeen fa fëggee, du ngeen leen jot. Jamono ji politicien boo ci woo benn appel, su coupé sax, soo coupé sax moo lay rappelé. Jàpp leen numéro téléphone yooyu yëpp, après élection bi dañ koy changé. Ku ci nekk na xool ki gën ci goxam, ku ci nekk na xool kan la yàggal ci goxam, ku nekk na xool ni que ah, gox gii kat, kii mi ngi fi doon def dërëmam ak ñaar dërëmam démb, kii kat mi ngi doon xool askan, kii kat yaakaar nañ suñ ko déggee suñu gox bii dinañu indil dara. Mais jamono jii képp ku ci gëmm sa bët foog ni li ñuy dugg sa buntu kër wala nga am ngénte wala am xew moo tax ñu fay taxaw, soxla rek a tax ñu taxaw. Mairie donc, mairie donc, te xëccoo mairie bi du dara lu dul jaay suuf, yor marché bi, maay jox diw cantine, maay jox diw cantine. Ku ñu bëgg a chantage, ñu chantage. Ubbi leen seen bët, ngeen xool ku leen neex ngeen jox ko. Bu leen topp ci benn meeting ba ciy bëgg a dee, bu leen yuuxu ci benn meeting, bu leen xeex, bu leen xuloo, bu leen marcel ma sàmb, bu leen marcel ma dem. Muy vaar bi nga xamante ni Bara Gaye moo ko tegoon.